Vidéo barki démb bi ci démocratie, nee na démocratie bëgg na mu wax, ku nekk war nga wax sa xalaat, mais nga teg ko si yar ak teggin, sinon boo waxul lu leer da ngay indi ay preuve, mais loolu mën nga ko nangul amet.
Waaw, léegi da nga may déglu ma résumé la un petit peu li ma jot a déglu ci discours bi. Parce que mooy fii nii. Xam nga discours bu nekk. Li may wax ni yaa am ko gën a xam, yow yaay journaliste. Day am forme, après mu am fond. Ma bëgg ñu commencer ci forme bi. Forme bi mu am contexte, am prétexte. Ci contexte bi, rabat d'arrêt bi ñu rejeté moo waral contexte bi. Mu utal ko prétexte. Naan benn paa nee na ma. Comme en son habitude, doo xam paa bi kan la, doo xam paa bi fu mu dëkk, doo xam turu paa bi, doo xam kan la. Saa yu discours na, xoolal, saa yu décidé yii moom façon moom yii muy def, évoqué benn oustaz bu kenn dul xam, du kenn du xam fu daaraam ne, du xam kenn du xam fu mu dëkk. Wala bërki démb keroog déggoon naa yooyu moom bu ko décidé rek. Yii lay def façon yii. Benn paa moo ne ma del jénn di wax, boo jénnul wax patati patata, turu paa bi doo xam fu paa bi dëkk, doo xam paa bi ba ilaa yow mi diin. Muy prétexte bi. Loolu lépp ëmb forme bi mu ñëwee démb. Léegi nag ñu ñëw ci fond bi, contenu bi mooy li ngay wax nii. Njëkke ko ci li mu tàmm di wax. Déjà démb mënoon nañ jénne kasetam yu yàgg yi rek ñu tegaat ko.
Am eggaguñ foofu de. Dama bëgg ñu des ci Cour suprême.
Waa déet, yow yaa ma wax li mu wax politiciens yi, opposition yi ak kii bi de. Yow yaa ko wax fii de. Nga ne ma yeggaguñ ci, ma ci war nga ne ma yeggaguñ ci, loolay lan?
Allez-y.
Dama ne démb discours démbam bi boo ko seetaanee.
Mu ne kenn musu ko dégg mu wax lu ñaaw, wax na ko d'ailleurs.
Dinaa ci ñëw, déclaration bi. Lépp boo ko tënkee, bu weesoo li ci bees. Dem Chine bi ak Mercedes ak rejet bi sax, mën nga ko ci, mën nga jëli déclaration bi yàgg yi nga tegaat ko, c'est la même chose. Menacer justice, menacer nit ñi, taxer nit ñi de fenkat, taggati boppam, jaayati boppam comme si moom rek mooy ku baax, moom rek moo dëggu, moom rek mooy tey, mooy suba, moo mën a sauver Sénégal. Loolu dong la mës di wax pendant 10 at. Ci loolu la nekkaat. Yëkkati boppam, wàcce ñi ci des. Wane ne mooy nit ku dëggu ki, mooy ku baax ki, mooy ku jub ki, xarab ñeneen ñi ci des ay fenkat lañ, ay tuumakat, ay nangam. Ci loolu la ne menace justice. Ki ma gis démb mooy ka ma daan gis mu mel ni opposant bi toog, Macky Sall mel ni ku ko teg lu dul yoon, mu war koo tontu daal di menacer justice bi. Loolu laa gisaat démb. Mu ñëw nag ci ñiy wax dañ leen a yebal ci plateau yi di leen fay. Loolu la junjaat, jotoon na ko wax assemblée. Na jënne firnde yi, parce que démb li ma neex ci waxam dafa wax firnde. Na jënde firnde yi. Ouzin, ci ay manipulation kottu la ne. Démb daa wax waxi firnde, parce que wax ji yëpp man li ma ci su ma ko doon titré, firnde moo ma ci intéressé, parce que mooy wàllu gor nag. Mu woo ci ñëpp démb ne lu waaye di wax dafa war a am firnde. Firnde yu dañuy fay nit ñi ñuy dem ci plateau yi, turu ñi leen di fay na ko jénne, na wax kan ak kan la ñu fay. Bu fekkee moom wax na tamit waxu fit, am na fit te ñime na li muy def te ragalul, du tàppet, na jénne firndewu kiy fayaate ak ki ñu fay. Bu fekkee am na fit, parce que wax na fit tamit. Bu ko jénnewul rek tàppet la.
Am na ñu war di wax kàddu yi nag am na.
Tàppet waxul taxewul démb nit ñi da ragal, amuñu fit.
Ah mais utiliser ragal rek moo gën a Oyof peut-être.
Non. Tàppet la.
Waaw, tàppet day diis tamit. Am ñu woon kàddu yi rek am na, amul problème.
Maa ne bu jénnewul firnde Waaye yow tàppet da saaga la wala lan la?
Non, man jàppee ma ko saaga, mais man bëgg naa nga woon.
Luy problème bi, Ouzin, bàyyi ma kon ne waaye nga naan da ngay nekk fii di def affaire sénégalais yooyu naan ma.
Affaire sénégalais mooy lan?
Woddu ko. Affaire sénégalais mooy may wax li may wax ñaawul, nga koy jéem a ñaawul di ko garaaw.
Non, pas ñaawul en fait.
Tapet yow lan moo ci tapet? Ma man ko wax ci jàkka, nga naan ma dafa ñaaw, lan moo si ñaaw jàkka? Lan moo tapet lan moo si garaaw?
Allez-y.
Voilà, na jënde firnde yi. Loolu benn la. Beneen bi mu wax ne dañuy sacrifier doomu jàmbur yi, ndokk ñiy sacrifier doomu jàmbur yi. Bu fekkee am na ci plateau lañ leen yebal, moom buy sacrifier doomu jàmbur yi da leen di yóbbu fañ leen di rayee. Kon ñooñoo ko gën, parce que ñooñu même bu ñuy sacrifier doomu jàmbur yi, yóbbuwuñu leen fu ñuy deewee, naan mortel combat, naan gat sa gat sa, naan ku dee sa yaay juraat. Ñooñu kon ñoo ko gën, parce que ñooñu seen sacrifice au moins àggul ci yóbbu leen fu ñuy deewee. Loolu benn la. Beneen bi, kuy wax lu ñaaw bokkul ci moom. Wax na ko ba mu ko dalee wax it, yàgg naa wax ne du dëgg, ndax man seetiwuma Azoura, bokkul ci man. Barthélémy Dias seetiwu ko, bokkul ci moom. Kon Amadou Ba fekk ko prison seeti ko, kon bokkul ci Amadou Ba. Ka ko fekki woon prison, ci kooku la bokk.
Loolu it du dëgg. Musul dégg kuy wax lu ñaaw bokkul ci moom. Barki démb la ñu gis Azoura muy dem Petit Palais. Yow da ngaa mën a am accès Petit Palais yow. Ci vidéo di fa mbëndeelu wëndeelu taxawaalu taxawaalu. Yow da nga ko fa am. Moo ne képp koo xamante ne nii opposant nga booy défendre nit bu ñu jàpp la mu wax dee ca jaaraat, ndax moom da koo def ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma ñëw ca ba mu nekkee ca opposant. Nit dof kil la ba mu fi taxawee def vidéo bi di dagg. Ñoom ñëpp dañ koo soutenir, moom daa jaaraat ca wax ja. Voilà, day jaay am fit ndax jamono boobu daa jaaraat ci wax ja. Daa am fit, daa dem soutenir Azoura seeti ko. Lii mu wax jour boobu noonu ba mu koy soutenir président Macky Sall da cee jaaraat. Moom daa ëpp kenn fit.
Ah, mais nee na moom moo jël vidéo Azoura.
Déggoo li ma la wax. Déggoo ma de.
Leer na.
Non, si contexte bi ma ne. Ousseyn, bu ma yàqal samay wax di ma yóbbu ci beneen contexte, dama ne. Da ne ku soutenir nit bu wax lu ñaaw, boo amee fit da nga ciy jaar. Tam loolu Ma ne keroog ba muy dem di soutenir Azoura, ndax ba mu jénnee jaaraat na ca dagg ndey ya Azoura daggal ndey Macky Sall, da cee jaaraat.
Da nga ciy jaar, ouais. Na da ko ñaawlu moo tax.
Jaaru ci ñaawlu ko. Kan fan nga dégg mu def Ousseyn, faut pas da nga dégg démb ci déclaration mu tudd turu Azoura, ñaawlu li Azoura def.
Ah, mais ci vidéo démb la ko wax. Non, Dane ñi saaga.
Defu ko Ousseyn. Faut pas Non, bul ma dugal ci Ne m'énerve pas, bul ma dugal ci manipulation yooyu ñuy def.
Non, dama lay laaj, non, dama wax li ma dane ñi wax wax yu ñaaw. Ma lay laaj tamit.
Non, laajoo ma. Da nga ne ma da kaa ñaawlu. Tu confirmes ne da koo ñaawlu, c'est pas une question ça. Je comprends une question, loolu manipulation la.
Ah, ñaawlu ko démb.
Dama ne Fan?
Démb ci waxu Azoura.
Ouvertement nga dégg mu wax d'une manière précise que ne li Azoura Fall def ànduma ci, ñaawlu naa ko, def naa. Ousseyn, nous sommes dans la communication et on comprend tout. Loo ñaawlu di nga dem di ko seeti naan nangam nam loo ñaawlu zone sa tàng-tàng ba lu tax.
Mais damay bañ nga perdre sa fil, mais après man dinaa la si poser question si cas Azoura en fait. Ci lim ne vidéo beeg yooyu.
Musul wax lu ñaaw. Musul wax lu ñaaw, loolu it du dëgg. Loolu du dëgg. Mën naa cee wax mille et une. Moo fi taxaw xool nit wax ko ne fen ngaa fen a fen a fen ba ñuul kukk. Loolu kàddu yi rafet la. Taxaw traité toute la justice et la presse de vendu. Fii la ñu fekk fii Sénégal. Traité fi Macky Sall budul benn budul ñaar de fenkat. Loolu kàddu yu ñaaw la, kàddu yu rafet la du moins. Est-ce que loolu kàddu yu rafet la? Taxaw ne Adji Sarr comme dàngin bu AVC, kàddu yu rafet la. La mu wax bërki démboo jaay Barthélemy ya papay Barthélemy Dias, loolu kàddu yu rafet la. Loolu kàddu yu rafet. Sëñ bi, nañ bàyyi suñu xel yi ñuy foyee. Mag du caaxaan, mag du ñime Yàlla. Mag bu jénnee di wax ci pénc mi, rawatina kilifa gu yor ndombal tànk, da ngay wax dëgg. Mag day wax dëgg, surtout boo nekkee kilifa. C'est pas parce que nag tu as des gens yoo xamante ne loo mënti wax, noo ko mënti waxee, ak heure boo ko mënti wax, dañuy topp sa ginnaaw di la tàcc di yuuxu, que ñëpp noonu la ñuy def, que dangaa jàpp ne ñëpp noonu la ñu war a mel. Moo tax ku melul noonu nga jàpp ne ni yéen la mel. Ñun meluñu ni ñoom. Te nag ay nit yu yor suñuy xel lañ, dañuy déglu démb, déglu tey. Beneen bu dul dëgg bi muy li mu wax ci homme politique yi, di jaay ne daa bëri xam-xam, naan néew na homme politique yoo xam ne bind nañ ay livres. Kii dem leen ngeen wax ko luy histoire, dem leen ngeen wax ko histoire. Ousmane Sonko ñaar livre la bind.
Néew na, ça ne veut pas dire que amul la. Dañuy néew na.
De néew na mooy daa tuuti.
Ouais.
Man li may wax, boo dégloo rek di nga dégg. Tuutiwul.
Ah bon?
Waaw. Fii ci Sénégal, histoire politique, opposant wala homme politique yu bind livre tuutiwul. Mano buñ ko doon lim, émission bi du fi xaj. Du dëgg kon nañ ko wax du dëgg wala ñu jàngale ko histoire. Landing Savané, Iba Der Thiam, Abdoulaye Bathily, maître Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, maamu bindkat yi Senghor, nga naan homme politique buy bind livre fii ci réew néew na. Est-ce que ça va? Kii waxi leen ko histoire.
D'accord, léegi ci.
Ñooñu bind ñu ñaar ak ñett de. Ay ñoom Landing Savané laa lay wax ni ñi ci gën a tuuti leen minimum am nañ juróom. Abdou Diouf su ma juumul mu ngeeg ñett ba ñeent, même les mémoires de Diouf moo ci mujj. Yoo xam ne ñaar nga amagum naan néew na ñu bind livre fii comme homme politique, comme si dafa am xam-xam wala dafa ëpp nit ñi xam-xam daal. Du dëgg, wax leen ko du dëgg.
D'accord, léegi mën naa la laaj.
Waaw.
Amee li ma la bëgg a laaj mooy, parce que dañu xaw a brosse loolu, mooy l'affaire Azoura. Ousmane Sonko nee na moom moo jël vidéo bi envoyé ki nga xamante ni moom mooy ministre de la justice.
Bul sori, gaw ma ko. Bul sori, gaw ma ko.
Waaw, léegi sa gëm mën naa la ko.
Parce que du ma wax lu am firnde, firnde la ñuy wax.
Ah.
Na ministre de la justice jénne firnde wala mu jénne discussion mu wan ñu ko, gaw ma ko. Parce que du wax lu am firnde ak lu nit mën a vérifier. Ay paa bi nee na ma doo xam ban paa la.
Ah, d'accord.
Ay envoyé naa ko Ousmane Diagne, doo mës a gis envoyé bi.
Lu ma mënta vérifier, gëw ma ko, surtout ay waxam.
Moom moo ko envoyé personnellement.
Waaw, moom laa wax, gëw ma ko.
Pourquoi gëmoo ko?
Parce que musuma wax lu am firnde ak lu ma teg sama bët ak lu ma mën a vérifier mu nekk dëgg, musuma ko gis.
Mais Ousmane Sonko quand même toog wax garde des Sceaux maa ko envoyé vidéo.
Man Ameth Ndoye mu xeebu mu ndaw mi, ay waxam gëw ma ci dara. Man mi tekkiwul dara, mi jànguma, dew ma fenn, lépp lu mu wax gëw ma ko.
Mais Ousmane Sonko wax na ci biir waxam foofu, Ahmed, sànq maa la koy relancer. Ousmane Sonko nee na moom naam àndul ci koo xamante ni dafay saaga wala dafay manque de respect suñu kilifa yi et cetera, mais teewul bu wax dëgg jotee dina la ko wax, maanaam dina la dem, dina la soutenir, dina la jàppale et cetera, dina dem wax la dëgg.
Gëw ma ko.
Non, mais ñoom Azura bi ñu génnee kaso yëpp wax nañ ko, Kayre wax na ko.
Gëw ma ko.
Waaw, mais ñoom Kayre ñoo ko wax seen bopp. Sonko wax na ko, gëmoo ko, ñoom Kayre tamit gëmoo ko.
Gëw ma ko.
Mais Sonko dina dem déplacer, dem ba Rebeuss, ni leen carrément seen yi ngeen nekkee bàyyi leen ko, ndax mas ngeen ma gis ma saaga kilifa, ndax Kayre boo génn si en pleine émission wax ko.
Gëw ma ko.
Da nga bëggul gëm donc, da nga ñàkk gëm pour ñàkk gëm donc wala.
Ouzin, bés boo ma waxee lu dul dëgg benn yoon, waxaan ma lu dul dëgg ñaari yoon, waxaan ma lu dul dëgg ñetti yoon, doo ma waxati lu ma gëm. Yow li nga may wax nii, da nga mën a indi firnde yi.
Non, mais man damay am benn bonne foi wu si ñi nga xamante ni
Non, interrogé wu ma sa foi de, ndax man nga maa indil firnde yi, waaw wala déet?
Non, mënu la ko fi ne, damay base juste ñoom li ñu ma wax.
Léegi Ousmane Sonko, sa premier ministre de tous les Sénégalais, nee na lu waaye di waxati nañ ko indil firnde yi. Gëw ma ko.
D'accord, di leen fàttali yéen a ngi ci Teranga Matinale, ñu ngi gis commentaire yi. Merci beaucoup ci ñëpp ñi nga xamante.